Saloum Prod présente.
Love is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel.
Yeah, maa ngi nii Saloum, sama tos di ma jaayloo caagiri. Heure na fekk may dawal ay Huawei ak ay Tecno, di gaare samay Samsung. Voilà, maa ngi nii di dawal samay Nokia. Yaa taxi bi dama koy changé sax parce que bii mooy loolu noonu. Yeah, maa ngi nii ba Saloum, sama tos di ma jaayloo caagiri. Tos moom dafa may teg ay pression rek waaye.
Kon léegi caagiri nga fël nii baay.
Boy, boy, man njablo dee nga bàyyi boy, man de maa yow lii de. Non, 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 c'est maa yow lii boy. Non, non, gars ak non, déedéet, te non, looy ñaata looy jënd?
Waaw, door ma foofu ñaari caagiri.
Waaw, non, non, gars, nu demee nii yow gars? Mais si.
Waaw.
Mais naka koñ ba gars?
Waaw baay, koñ baa ngi noonu.
Man de gars ñi nga toos may jablo nii dama def loo ay caagiri kenn xamul fa gars. Pense que gars boy moo loolu. Mais bu ragal loolu, man damay ñibbi bay Dakaaru gars.
Ah, loolu
xaw ma lii, man xool nekk Dakar jësi booy dëgg ay piscine paate laa xam man booy. Mais xool boo nekkee Saloum mu lay gëmloo ay kenn xamul yow, xam nga loolu naa su tamit si biir town bi nii gars. Mais moo loolu, mais taxawal xoolal caay laay naan, xaaral rek maa gën a dee fii.
Non, wul joobee noonu baay, sa yàlla.
Non, non, Fall. Mais keroog maa ngi ñëw dégg gars yi foofu di ma jéem a njëb naan booy bi kaana la quoi.
Gars yi dañ lay ruube.
Waaw, bilaay. Mais mooy loolu de.
Waaw.
Mais man maa ngi yëngal town bi.
May si loxo baax.
Non, yéen booy nag da ngeen bëgg lu yomb, yéen booy Saloum yi de, ay nekk fi gars yi daa doon may si loxo gars yi yooyu noonu. Ay yooyu nag gars yi wala.
Quartier Général remercie ses partenaires.
Madior seen xéewal, King Apple.
Babs Kero, Lamto Solal Ma Store, Jamono Boutique.
Mimi, Mimi. Mimi, loo wax ak man gaan yow, nu demee nii Mimi gaan? Mimi, pourtant yow laay waxat de. Manuma.
Yow ba nga demee sama papa am yoo koy tegal rek ci laa pare see.
Man fenaluma la ndax ay damaa seetaane de. Ma laa fen parce que sama nijaay mu ne yow sama jabar yoonu Yàlla nga, te ma bañ nga ànd ak góor Yàlla yi nii après ñu ne defal bi man bëgguma loolu quoi te Mimi tamit.
Déjà nan ngay amee sa jabar di ko fenal?
Non mais dama laa bëgg, man dama laa bëgg, moo tax man su ma gisee kenn di wax ak yow damay foog ne après man dama lay ñàkk tamit.
Yow déjà ba nga nekkee sama jëkkër yoonu Yàlla nga war a nekk sama complice.
Waaw mais tamit, waaw mais waxoo ma dara yow tamit, waxoo ma dara. Tey boo ñëwee nga taal pap sama pap toos ne ko da ngay dem fële ne ma ne moo ko rek man ma jàpp bu ma jàppee fenkat de. Waaw da nga toog boo ñëwee ngay tàggu moo tax ma xool mais du dara nag.
Waa xoolal, nekkal sama complice ñu mën a nekk.
Man kay bu dee bëgg man bu dee da nga naa la takk man loo ma wax ma def.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Waaw ñu ngi kay.
Alhamdulilah.
Ça va papa?
Waaw doom.
Ça va. Man de liggéey laa.
Liggéey ngay wut? Waaw, wax dëgg fa Yàlla fii moom damay yar ab góor. Munu maa jël liggéey moom, wax dëgg fa Yàlla munu ma laa jël moom nga liggéey moom, wax dëgg fa Yàlla munu ma loolu. Munu ma loolu. Fii damay fay yar ay xale yu góor te loolu munu ne. Munu ne.
Waaye tons jël ko gaañ tons kii ut daan dooleem kese nga naan ay du mën a jël ay xale, kan ma fi xar bu góor ak kan ma fi béy bu góor. Waaye jëlal kii mu liggéey ñu tons rek man xoolal doo ko jël damay jël sama bagage dellu quoi.
Waaw baax na, waaw baax na, waaw baax na. Ah yow lan mooy sa spécialité, si lan ngay yëngu?
Mën naa lal lal, raxas salle de bain, taal cuuraay ak fóot caleçon ba.
Mën nga lal lal, taal cuuraay, ay raxas salle de bain ak fóot caleçon mag. Est-ce que xam nga kañ la sama caleçon gëj a fóote? 3 avril, sama dëju jabar.
Ay papa.
Ci man suba suba ñëwal nga xëy ci suba.
Suba.
Ñëwal nga xëy.
Waaw baax na, dinaa ñëw.
Yóbbu ko, yóbbu si.
Ay papa.
Ay dimbale ma. Sa yaay génn na àdduna, sa yaay génn na àdduna, sa yaay génn na àdduna, sa yaay génn na àdduna.